Yonent bi nee na ko da nga gudd fan ba dajeeg sama sataat bu ñuy wax Baaxir, soo dajeeg moom nag ma ko nuyul. Allahu akbar. Waaw, moo tax bu ñuy wax këchu këchu dëgg dëgg yonent bee ko yor. Waaw, ndax moo daan gis ba gis lu ñëwagul. Waaw, ba gis lu ñëwagul. Mu ni bu ngeen ma gëmul it na ngeen laaj saxaabi yu bu ñuy wax Abdullahi al Ansaari yu, moom fekkoon na yonent bi, dana digg yonent bi di wax loolu. Asan ak Useynu ñooy ndaw yi sang aljanna. Dañu ba tey bu ngeen gëmul sama wax ji na ngeen laaj ku ñuy wax Saïd al Xudri yu, moom it ci saxaabi la bokkoon. Daañu ba tey na ngeen laaj ku ñuy wax Sahlu ibnu Saad as-Saaidi. Su ngeen gëmul na ngeen laaj Zayd ibnu Arqam. Ba tey su ngeen gëmul na ngeen laaj Anas ibnu Malik. Nga xam ne joxe na ay repère ngir bëgg nit ñi bàyyi ko, xam ne kii mooy doomi.